Dikkati naa. Sénégal a ngi ci guddi gu bër setegul. Tribune yéen kaay moo xëy xamle ko, xamle ni nag lii ci wàllu kooma. Yéen kaay bi naan maan ci xayma, FMI wane na ëllëgu Sénégal goo xam ne dalul xel. Buñ sukkandikoo ci Edouard Gomayel, ma nga naan croissance bu réewum Sénégal ci 3 weer yu njëkk yii, 100 boo jël 2.3 la. Leb gi nga xam ne bari na lool, FMI di ko naqarlu. Inflation globale gi, FMI naan daal dinay ralentir ba ci 100 boo jël 2.2 ci 3 weer yu njëkk yi. Madiambal Diagne naan bile constat mën naa bañ a dal xel di laas. Yéene kaay naan kon en tout cas FMI la mu wax ci boppam moo teey xel. Walf Quotidien naan kon tableau ban nu tegal te réewum Sénégal ne fa ñàpp, boobu tableau day moo ñuul ku wala terewul nag daal dinay joxe ak saafara moom FMI. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan juuti maan ci boppam moo mënta jiite réew mi. L'Obs naan kon ñu ñëw rek, ndax nag ci njàq rek FMI gii ña nga naan manque à gagner bu am solo am na ci réew mi ci wàllu recette, croissance boo xam ne daanaka doxu kàkkatar la nekkee, position budgétaire boo xam ne ma ngay lekku ndànk-ndànk, ak deltu ginnaaw goo xam ne mën na dépasser 100 boo jël 7.5 ci PIB bi. Te boo moytul nag ña nga ñaabar ñaabari jëm ci dakkal nag subvention yi nga xam ne nguur gi daan na ko def ci courant gi. Le Quotidien naan FMI ngay wax ba ci liquidité gi manqué. Le Soleil naan kon boobu Sénégal day bët wa sori na, ndax first satellite day am na démb ca jam ñaajo. Sénégal nag fas yéene taxawal centre spatial bu rëy. Moom président Bassirou rafetlu taxawal gi nu taxawal Gaynde Sat 1. Les Échos naan kon ak lu mën a am, jàppal ni FMI ci boppam xelam dalul fi mu ne ci tolluwaayu réewum Sénégal. Sénégal gii source a naan man taxawal ab alliance boo xam ne 64 ci ay parti ak i mouvement ñoo ko taxawal. Les Échos yéene kaay naan kon déet, 70 ma ni la ci ay formation politique ñoo boole seenub say fas yéene jaamaarloog président Diomaye ak Ousmane Sonko, di artu nguur gi nag ci lépp loo xam ne fas na ko yéene def moom képp ci luubal. Yéene kaay bi naan man bankal Amadou Ba ca APR ma nga ca, Khalifa Ababacar Sall ma nga ca, Parti socialiste ma nga ca, AFP ma nga ca, Bougane Gueye Dany ma nga ca, Idrissa Seck ma nga ca. Nii ngay bankee sa baaraam ba 70 ci formation politique. Yéene kaay bi naan man nga jàpp ne Marème Faye Sall daal dinay woo député Benno appel vidéo. Source a naan kon alliance bi opposition bi def ci defuk say ngir sàkku nag élection yoo xam ne day leer nañ, du am benn mbiicoog mbaloo goo xam ne am na ca. Les fa yéene kaay naan kon en tout cas Assemblée nationale sayel nan ko, Pastef ci boppam def lu ko gënal. Opposition bi nag mel ni kuy booloo doon say. Waa Pastef naan mënul woon ñàkk ndax député yi dañu doon saboté. Guy Marius Sagna naan leen seyeluk Assemblée nationale te président de la République am sañ-sañu def ko, def ko, wane na ni lu miti yàggul te lu miti boo ko muñee mu jàll. Amadou Ba naan leen dëgg la, respecté ngeen légalité bi, waaye forme ba daal na ngeen ko defee tey na xel. Daanaka sikundiig sikundiig ngeen def ak askan wi. Thierno Alassane Sall naan leen moom président moo waxoon dig askan wi, moom président moo ca dellu seyal Assemblée nationale. Abdoul Mbaye naan am naa mbetteel. Bés bi le jour naan kon dara ña nga jëm ci législative yoo xam ne liste yi dina mel ni tulleeg màlle. 47 ci liste ci législative 2017 gi. Daanaka jafe-jafe wot amoon ci réew mi, lii taxoon parrainage juddu ci réew mi. Waaye ren jii ci novembre gii ci législative gii daa ngeen gis liste yoo xam ne masu leen ko gis ci réew mi. Ñu ne déeta waaye 15 million yu caution yi ñu maintenir ko, révision amul, primo électeur yi ñu tàbbal géej, liey législative yi nga xam ne war nañ ca soobu daar daar. L'Observateur naan koon ak lu mën a am, moom président Macky Sall daal woo nay député ñu rangoo seeni rangooñ di jooy. Ma nga naan leen booloo leen te ñaabar ñaabari jëm ci coalition gu mag goo xam ne moo leen di génn ci les élection. Waxtu woowu Les Échos naan man ca Parti démocratique sénégalais ay waay fipp ña ngay naqaru la am ca parti bi. Dootul activité, dootul dem ak dikk, dootul lenn loo xam ne ma ngay suuxat parti bi. Taxawal nan ab comité de réflexion boo xam ne Tafsir Coy moo ko jiite. Direct News naan maan waxtu woowu moom Manar Sall day aay nañ ko génn réew mi. Manar a nga naan man otage bu Ousmane Sonko laa, ba aéroport laa dem ñu xamal ma ne man Sénégal gii mënuma ko génn. L'Enquête quotidien naan kon la tax ñuy aaye gaa yi génn réew mi mooy danoo njortu nag am ñu yëngal gësam sûreté nationale bi. Am nay enquête yoo xam ne am na fi mu ne ñu yokk nag aaye gi ñuy aaye ñenn ñi ñu génn réew mi. Directeur général woon bu Petrosen ci la bokk. Le Public naan man moom président Macky Sall ma nga nguufaan ci njabootam yi nga xam ne ña ngi leen di traqué, def leen ci liste APR bi, fas leen ñaabar ñaabar rek ñoom dugal leen ci liste yi, muy ay ministre am di ay DGM. Sall nga fas yéene làq leen ci Assemblée nationale fi yàq yeggul ngir kenn du jot ci ñoom ba leen di yàqal. Waa Grand Place naan maan ak lu mën a am ñi ngi ci waajtaayu mawlud nabi gi diggante Tiwaawoon, Koungheul ak Kaffrine. Babou Khady Dieng jàppale askanam, moom coordonnateur bu Mouvement pour l'émergence du département de Koungheul, nekkit président bu UC Fiat Sénégal, ma nga ca lees yombalee mawludu nabi gi te naan leen solidarité moom la yóneen woote te bésu yónee nit la nu woote. Bés bi le jour naan kon kaay ma xamal la Maodo mi modèle prophétique, kaay ma xamal la El Hadji Malick Sy mi nga xam ne moo xamle jàngale wane yi ay jëfu waaye tam la ñu duppee tradition prophétique. L'Observateur naan leen ak lu mën a am xam Leen ni niki tey la da baax bàyyeekoo woon ci réew mi, 14 ci weeru sàttumbar la woon. Sud Quotidien naan kon yemoo gàmmu tey, xool ak jëmm yépp nga jëm ca Tiwaawan. Tribune yéen kaay naan leen diggante Tiwaawan, Medina Baye ak Njaasaan, Sénégal mi ngi dund gàmmu. Libération yéen kaay naan maan bul jeexal te waxoon ni gang ba nga xam ne moo defoon bëccëg ndara kàmm agression ba amoon ci HLM, fekk nañ leen ci boîte de nuit, jàpp nañ leen. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.